Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax kulunaa yi, bu fekkente ne saa bu ngeen gisee lu baax ci Sénégal seen xol yu bon, préparé leen, ndax lii ma leen di wax du leen neex. Wut leen bekk suukar ngeen sex ko, wala ngeen wut lem te sex ko, wala ngeen wut galaas teg ci seen wet, te xam ne tey du ngeen dégg lu man lu leen neex ci sama vidéo bii. Ginnaaw bu Jean Michel taalee làmp yi ngeen mer, bu Cheikh Tidiane Dièye branché raakool yi ndox mi di xelli ngeen mer, bu Yankhoba Diémé defaree ab tali ngeen mer, su ne ceeb bi wàññeeku na wala courant bi wala farine bi wàññeeku na ngeen mer. Lii ma leen di wax nii lépp nag tey jii nga xam ne par kenn kenn koy def, daa am koo xamante si nii moo boole lépp di ko def, muy PUDC. PUDC ki ko jiite di monsieur Gaddu Kunta, di nit koo xamante si nii ku am yéene la ci Sénégal, ku xam la li ñu ko dénk. Mu am lu am solo loo xam ne da koo taxawal démb, programme boo xam ne daf cee nekkoon, boo xamante si nii village boo xamante si nii ma nga nekk ca Kaffrine, village boo xamante si nii jàppoon na ne Sénégal booleetu ko ci boppam, ndax lii ñuy wax courant ñoom jàppoon nañ ne duñu ko am. Waaye à grâce PUDC démb lañ taal làmp ya mu ne nàññi. Yaakaar naa ne képp ku di kulunaa te sa xol di bon ci développement Sénégal, soo déggee lii sa xol dina bon. Waaye képp koo xam ne ab patriote nga, développement Sénégal ñor la, nga bokk ci ñiy jaay projet bi, soo gisee lii da ngay kontaan. Démb waa dëkk bi Daaru Marnaan bi ñu taalee làmp yi nelawun ba keroog xëdd. Waaye di ñaanal monsieur Gadou Kounta, jaarale ca di ñaanal premier ministre Ousmane Sonko, di ñaanal président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci programme bu am solo bii nga xam ne indi na ko, muy PUDC, nga xam ne mooy programme d'urgence développement communautaire, mooy programme boo xamante si nii dañ koo teg pour gaawal, pour suqali gox yi gën a ndaw te gën a reculé, surtout gox yi nga xam ne dañoo jàpp ne bokkuñ ci Sénégal. PUDC ak suñu papa Gaddu Kunta dañoo am yéeney taal lu toll ci 2000 2000 villages mooy 2000 village yoo xam ne nii war nañ faa yóbbu courant.
2000 villages.
Loolu démb ñu demoon Daaru Marnaan doon fa taal. Démb nag foo sànni mbàtt mu tag, waaye mbégte ma tamit foo ko natt weesu na ko. Kon vision 2050, jub jubal jubbanti, lii ñëpp bokk ñëpp jot ci, parce que ni Ndakaaru amee droit ci courant bi, ni Ndakaaru amee droit ci ndox mi, ni Ndakaaru amee droit ci tëli yi, noonu la Daaru Marnaan amee droit ci ndox mi, noonu la Daaru Marnaan amee droit ci tali yi, noonu la Daaru Marnaan amee droit ci courant bi. Looloo waral PUDC yóbbu fa démb courant bi, taal ko ba ñooña ànd mbégte ak bànneex, ak yeneen village yoo xamante si nii war nañ faa dem, ci yoo xamante si nii yu gën a reculé la, ñoo xamante si nii tey dañ leen a fàtte woon, ñu jàpp ne bokkuñ ci Sénégal. PUDC ñëw pour saafara loolu, ànd kook seen coordinateur national Gaddu Kunta, ñu fas yéene def liggéey boo xamante si nii liggéey bu sell lay doon, liggéey bu set lay doon, ndaxte ñoom saa bu ñuy liggéey dañ koy def kulunaay di mer, te ñun wax dëgg Yàlla lépp loo xamante si nii merum kulunaay la sunu bànneex la, lépp loo xamante si nii merum kulunaay la sunu mbégte la. Kon PUDC ñi ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne nii la, dem leen ci village yi gën a reculé parce que dañu am droit am courant, dem leen ci village yi gën a reculé parce que dañu am droit am ndox, dem leen ci village yi gën a reculé parce que dañu am droit am ay tali. Te loolu moo tax, loolu mooy seen liggéey. Ngalla nag alhamdulilah bi nga xamante si nii teg nañ fa koo xamante si nii xam na liñ ko fa tege mooy lan, ba tax na muy dox ci loolu. Kon jub jubal jubbanti, lu ñëpp bokk ñëpp jot ci, ak PUDC ñi.
Ñëppay jot ci courant bi, ñëppay jox ci ndox mi, ñëppay jot ci tali yi, ci programme bu wóor te leer te gaaw. Jërë ngeen jëf.